Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan, mukarraman bi qirat taahaati wa sadadi, muazzaman hinda rabbin laa shariika lahu, wa hinda ahli tuqaa wal hilmi war rashadi. Laa zilta maahiya awzaarin wa qaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min alxaladi, wa saafidan kulla shaytaanin bimaa mahahu, wa mutxifan li zawil ixsaani bis
Ci Cheikh Abdul Hakim Mbacké mi nga xam ne mooy imaamul akbar ci jumaa ji, mu jox ko doomam ju tedd ji di Cheikh Mahamadou Abdullahi moom Cheikh Moustapha Bachir, nga xam ne moo jiite lajna saqaafiya bi ngir weer wii ni ko sëñ Touba fonke woon, ni ko sëñ Touba daan waajale ak ni ko sëñ Touba daan dundale, loole ñu gën koo yokk, dundalaat barab bii, dundalaat weer wii, waaye dundalaat dëkk bi. Fas yéene ñeenti àjjuma yi nga xam ne nii am nañ ko ci biir weeru koor gi, àjjuma ju jot nu am lu nu waxtaane ngir nu yokk suñu diine. Léegi nag li nga xam ne nii moo waral jotaay bi mi ngi noonu, waaye boroom jotaay bi nag mi ngi nii toog. Xam ngeen ne sëriñ bi dafa santaane jotaay bu njëkk bii ñu jagale ko njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké Ibnu Cheikh Ahmadul Khadim, sang bu tedd boobee nga xam ne ku ko dégg bëgg ko. Doomam ju tedd ji di sëriñ Mamor Mbacké mooy borom jotaay bi, mooy jiite jotaay bi, moo koy ubbi. Kon du ñu def dara lu dul ngir gàttal jox kàddu gi sëriñ Mamor mu ubbi jotaay bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa radiyallahu an xadimi almustafa jaari albadii wa ajabi alkawn. Amma baad, yaqulu llahu tabaraka wa taala fi kitaabihi alaziz: falawla nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin. Wa yaqulu rasul sallallahu alayhi wa sallam: addiinu nasiha. Qiila liman ya rasulallah? Qaala: lillahi wa lirasulihi wa li aamati almuslimin. Wa yaqulu xadimu almustafa sallallahu alayhi wa sallam: wa bitawalifi anir quluba man yaltamisuuna alilma fi kulli zaman. Ixwati al aizza, uxayikum wa ubalixukum shukra wa taqdir al usra alfadiliya wa ala rasihim Sëriñ Abo Mbakke bi hada sharaf alazim allazi qassastumuhu lana bi riasati iftitaahi hasihi al umsiyat altaalimiya allati tacawadtum iqaamataha fi jumucaati shahri ramadan almubarak, shahri alamaani walmuna walfayadaan kama yusammihi Cheikh alxadim. Falaqad qumtum biwaajibikum ayuha alixwa, wa narju min Allahi alali alqadir an yantafica biha jamica almuridin xaasatan walmuslimina aamatan, wa an nabda'aha bi bismillahi arrahmani irrahim wa nunhiyaha bilhamdulillahi rabbil alamin, wa an yansura ilayha subhanahu wa taala bi hayni rida walqabul, innahu ala dalika Qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Bokk yi tedd yi fi teew yépp, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen Jottali nuyoo bu jógee ci sunu kilifa Sëriñ Abo Mbàkke, xalifatu Cheikh Madul Fadil. Mu yebal sunu fi, ma ànd ak samay bokk, Sëriñ Habib Mbàkke ak Sëriñ Ahmadou Rafa ak bokki sunu doom yi ñu àndal yépp, ngir ñu teewal ko fii ci bis bu tedd bi nga xam ni yéen a ko taxawal ngir dundal lislaam, ngir liggéeyal Sëriñ Tuuba. Baaxoo ko def ci weeru koor wi nga xam ni mooy weeru alxuraan, di weer wi nga xam ni moom la Sëriñ Tuuba wax ni mooy weer woo xam ne lépp loo ci def day fulu. Mu wax nag mi ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax ci jagal bi ngeen ko jagleel Cheikh Madul Fadil. Amul seen pay, suñu borom moo am seen pay, yàlla na leen fay. Mu di leen nuyu nag ci turu kilifaam gi nekk fii di Cheikh Muntaxa Mbàkke ak njabootu Sëriñ Basiiru gépp. Cheikh Muntaxa moom mu nga xam ni wax na ni royukaay yu bokkam yépp la ci diine ju sell, ci taalibe gu rafet. Mi ngi koy sant moom njabootu Cheikh Madul Basiir gépp, di leen gërëm, di xam ni wóor na ko ni bi mu yëgee ni def ngeen lii, mbégte la ci, am na ci mbégte mu rëy rëy. Ngeen def nag ay waxtaan yoo xam ni dangeen koy def ci wàllu, jëme ko ci wàllu diine, di ko def ci àjjuma yi nga xam ne moo nekk ci biir weeru koor, muy weer wu tedd woo xam ne wi lii rekk la jagoo, muy waxtaane mbirum diine, waxtaane mbirum Sëriñ Tuuba, naatalaat xol yi ba ñëpp delluwaat ci taalibe, delluwaat ci li lislaam bëgg, delluwaat ci li sëriñ bi bëgg. Kon mi ngi ñaan ci barke sunu borom tabaaraka wa taala, ndax jërul ñuy guddal, lépp luñ fi def jullit yëpp bokk ko jariñoo, taalibe yëpp bokk ko jariñoo, ten teewe ko at yu baree baree bari. Di bokk it bëgg ni bokk ñaanal sunu kilifa gu baax gii fi nekk, di kilifa murit yëpp, di Cheikh Seydil Muxtaar, sa borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu liggéeyal ko ko te ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Lii daal la sëñ bi am waxoon ne lañ leen ko wax. Ñuy ñaan nag mbir mi ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di sant it ci kiñ fi dajeel mu war a def waxtaan wi, muy sunu mbokk, di sunu lépp, di Sëriñ Seexuna Abdul Wadud, di ku yaru, ku am xam-xam, ku teey, ku xam li muy wax. Kon moo tax jërul ñuy guddal ci wax ji ngir yàkkamti koo déglu, ngir bëgg nit ñi jariñu ci. Sëriñ Seex, noo ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm Sëriñ Abdul Hakim mi nga xam ne mooy imaamul akbar ci jàkk jumaa ji ñu nekk, di gërëm naayib yu topp ci moom yëpp, Sëriñ Modou Ablaye ak ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xamal ni nun danoo xam ne ci suñu kër lañ ñëw. Moo tax daanaka xamul lu ñuy wax, ndax lu ñu wax suñu bopp lañ ko wax. Kon noo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan ñu tàmbali ko ci bismillahi, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin albashir annazir wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa tabiina lahum bi ihsanin ila yawmil jamaa al kabir. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Moodu Abdoulaye mi nga xam ne moo ñu jiite ñun ñi, ndax moom bu ñu ko tuddee mën nañoo bañ a tudd, jëruñu tudd Sëriñ Abdou Hakim ci jotaay bi wala Sëriñ Muntaxa. Kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Nuyoo bi nag ñu di ko tàmbalee ci njabootu Cheikh Mamadou Fall gi fi teew, di teew teewaay boo xam ne bu rëy la ci ñun, bu am solo la ci ñun, te sëñ Maam Mor jiite ko, ànd ak sëñ Habib nii, ànd ak sëñ Ahmad Rafa yi nii, muy jotaay boo xam ne moom daanaka dafay mel ne bu yemoon fii rek neex na ba noppi. Suñu xol sedd na ci guy. Li mu wax itam dégg nañ ko, tubaarkàlla, neex na lool. Am nañ yaakaar bu baax ne lépp dana barkeel, lépp dana àgg, dana am nañ ko bëggee. Kon ni ñu ko waxee woon, jotaay bi Sëriñ Abdul Hakim moo ñu ko digaloon, moom mi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu jumaa ji moom la ko Sëriñ Muntaxa teg ci loxoom, ne nañ fexe bay dundal jumaa ji ci lépp lu jëm ci diine ak xam-xam. Moo taxoon ñu xalaatoon ba sos tàmbalee ko ci jotaay yi, def ko jotaay yi jàngale. Jotaay yi jàngale moo taxoon daaw def nañ ko ñu tubaarkàlla, waaye xam naa ren dana gën a neex, dana gën a tubaarkàlla, ndax jotaay bi yokku na. Liñ ci jublu woon nag du dara lu dul Bëgg a liggéey def suñu sas ci diine ji ak xam-xam, tasaare diine ak tasaare xam-xam ak dundal xam-xam. Moo tax sax ñu tuddee woon ko, ñu tuddee ko Académie Minanul Baaqil Xadim lil Ulum al Islamiyya, ndax mën nañoo wax daara, mën nañoo wax école, waaye dañoo xam ne académie day baat boo xam ne boo ko waxee ci àdduna bi yëpp xam nañ ko, te xam nañ ne jàng rek taxu koo jóg, waaye yokk xam-xam moo ko tax a jóg, dundal xam-xam moo ko tax a jóg, yeesal xam-xam moo ko tax a jóg. Comme xam-xam, comme islam moom dee su ko yokk, xam-xam islam dee su ko yokk, waaye xam-xam islam des koy dundal, comme Ihya Ulumuddin des koy dundal, waaye des koy yeesal tam, ndax yeesal gi mooy delloo ko ci cosaan la, andi ko ba mu dëppoo ak jamono, te loolu lañ ci fas yéene. Fas yéene itam sos si ab neexal boo xam ne dañuy fexe ba tànn kenn ci bindkat yi, ñu tànn ci benn téere boo xam ne dañ koo bind ci lislaam te mu dëppoo gisinu njàngalem Serigne Touba, mbaa ñu bind ko ci Serigne Touba ci boppam sax, mbaa ci njaboot gi. Ñu jox ko ab neexal boo xam ne jaay sa ramsi lañ ko tudde, ndax lépp ngir bëgg soññee ci gëstu ak bind ci lislaam ak ci sëriñ bi. Bu dee ci français ñu tënkoon ko ci ñaari bind yi, tuddee ko Académie Minane des sciences islamiques. Ñu wax ne Académie islamique des sciences islamique a pour but de promouvoir les sciences islamiques. Il décerne un prix annuel symbolique à la meilleure œuvre islamique. Kon ñu ngi am mbégte bu baax. Jotaay bi moom, wax ji moom doon dara lu wone, présenté jotaay bi ko tax a jóg, ak itam nuyu suñu kilifa yi fi teew, am mbégte di leen won suñu mbégte mu ñu am, mu rëy mu ñu am seen teewaay yi. Kon dañuy bàyyi rek, comme sëñ Cheikh Abdou Latif teew na fi, waaw, moom itam, waaw, mu yokk ci def ci ay kàddoom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moo ngi siyaare sun sang yi toog ci turu sëriñ bi, tey siyaare bokki taalibe yépp. Xanaa di jéggalu rek, naaw kilifa yi wax nañ, sëriñ Mamoor wax ba noppi, dafa mel ne waratuñu woon a yëkkati sunu kàddu, xanaa ñu bàyyi waxtaankat bi rek. Waaye xëy na ay kàddu yu gàtt lay doon yoo xam ne kàddu yu siyaare rek lay doon, ak kàddu yu sant rek lay doon. Te la ca jiitu nag te ëpp ci solo mooy kàddu yu bàyyi ko ci sëriñ bi. Sëriñ bi dafa wax ne mi ngi am mbégte bu baax a baax di yónnee ay kàddoom mu jëm ci kilifa yi fi nekk, mu jox sëriñ Abdul Hakim mbirum jumaa ji. Alhamdulilah, ñi ngi sant. Ndax ca saasa man la sëriñ Abdul Hakim woolu, wooloo ma kilifa yim doon defaat ay jëwriñam yu muy liggéeyloo, wax ma ne ma suba ci 10 waxtu nañ fi daje. Sëriñ Mamadou Abdoulaye, sëriñ Cheikh Khadim mi, sëriñ Maam Balla, sëriñ Moussa, sëriñ Abdou Latif, man la leen sëriñ Abdou Hakim wooloo woon, doon leen jox ndigalu liggéey bi. Bi nga xamee ne tàmbalee di yëngatu ci mbirum jumaa ji itam, te kenn ku nekk xam li tax ñuy def jumaa muy jaamu Yàlla, te mu mel ne noonee ñu ko waxee itam, sunu boroom dafay bëgg bala ñu koy jaamu xam niñ koy jaamoo ba noppi. Mu mel ne jaamukaay Yàlla bu nekk dafa war a dend ak ab jàngukaay. Dafa mel ne ci xalaat yooyu ci lañu nase ba jataay bi war a am tey. Mu doon jataay yoo xam ne lu bari da cay mën a juddoo. Jataay yi jàngale lay doon, jataay yi fàttali lay doon, jataay yi waare lay doon, waaye jataay yi defar lay doon. Defar gi nag liñ ci war a njëkkee mooy lii nga xam ne jataay bii indi na ko tey, muy bis bu ñu tudd Cheikh Mamadou Fadal, seen sunu sang yu baax yi teew fi di njabootu Cheikh Mamadou Fadal. Loolu day wone lu rëy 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 ci jataay bi. Da ciy wone dundal giñ fi war a dundal xam-xam, waaye dafay wone dundal giñ fi war a dundal ak taalibe, waaye dafay wone niñ war a jàngee luy rafetal ak bokk. Loolu dafa daje ci jataay bi, daje ci mbir mi. Dafa mel ne kon mbir mi Dayo bi mu am wala njariñ li mu mën a am ci buñ koy xool te di ko dundal, day doon yiw woo xam ne du am fenn fu muy yem, te loolu lu ko jar la. Ndax bi nga xamee ne dem nañ ba àdduna di gën a jaxasoo, jotadi yi di gën a bari, te lépp ci jotadi yi pexe seytaane yu muy gàllankoore nit ñi la, war nañoo fexe nu ñuy delloo si waate nit ñi ci siraatal mustaqim. Loolu nag jàngale lay doon, fàttali lay doon, waare lay doon. Ndax dafa mel ne la am solo te andi nu fi te bàyyi nu fi mooy ñuy jaamu Yàlla ci nan ko war a jaamoo, tegee ci siraatal mustaqim nan ca war a tegee. Loola bu nu ca jaaree te wàcc ñu ko, danañu àgg ca dëkk ba, te loolu mooy Tuubaa lahum husnul maab li ñu koy waxe. Mu mel ne itam jotaay bi kon bi nga xamee ne mbooloo mii ñu dénk loolu ci kilifteefu Cheikh Mahamadou Abdoulaye mii egsi léegi, te Serigne Abdou Hakim defoon ko muy jawriñam ju njëkk, di wuutaatam ci julli gi, war a doon wuutaatam ci taxawaay yépp yu jëm ci barab bi. Mbooloo moom ñu tënku ci ginnaaw Sëriñ Mahamadou Abdallah te ñu nas jotaay yii te ngeen ànd ko, Sëriñ Cheikhul Khadim, Sëriñ Muntaka, Sëriñ Cheikh Jaxate ak ñi ngeen ko àndal ñëpp, ci nas gi ngeen di nas jataay yi ak yàkkali gi nga xam ne yéen a ngi koy yàkkali ci liggéey bi na ko seen borom ya bëggee, ngir jullit ñi di ci jariñu, ngir ñu di ci fàttali jàngalu Seex, jàngaleb Seexul Xadim. Lu am solo lay doon jataay yooyu, ndax dafa mel ne jullit ñi wala bindeef yi, suñu borom di wax: maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon suñu borom andeewuñu fi lu ñu jaamu ko. Mu wax ne bala ñu koo jaamu dañoo war a xam nuñ koy jaamoo ba noppi. Kon bokki taalibe yi itam ñoo ngi leen di soññ seen bopp, di soññ suñu bopp ci ñuy déglu li ñu fiy jëlee, di ko jariñoo te fas ko yéene dégg, déglu ko, dégg ko te jëfe ko, ndax loolu mooy la am solo. Kon lépp lu ñu ci dox, yàlla na ko suñu borom nangu, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu, yàlla nañ ci jële ak gindiku, yàlla nañ ci jële ak leer, yàlla nañ ci jële ak texe. Loolu nag ngërëmul Sëriñ Tuubaa, ngërëmul Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp te ci jiital kilifa yi, di leen siyaare ci weer wu tedd wi, di leen ci ndokkeel, di ñaan itam yiwu Yàlla def ci weer wi mu jotale nu ci, jotale ci bépp jullit. Kon xam naa ne dañuy tënk rek, bu nu neexee sax nu ne dañuy ubbi. Bu nu ubbee nag, kilifa yi lu jar mottali ñu mottali ko, lu jar jubbanti ñu jubbanti ko, lu jar leeral ñu leeral ko. Kon ci asaka la waxtaan wi jëm ak taxawaay bi muy taxaw ci li ñuy tudde société, muy mbooloo mi rek. Mbirum asaka yaatu na, waaye lu nu bokk xam la, ba tax yenn tomb rek lañu ci gën a fésal. Yenn yi dañ ciy jaar jàll rek, lu mel ne ab àtteem ak ay sartam ak yu mel noonu, waaye munta ñàkk nu jaar ci. Àtteeb asaka ak wàccuwaay bi mu am ci biir diine, li àtte bi mooy nu xam ne farata la. Farata la, li ñuy tudde faratay jëmm, mooy farata joj nit ku ne bu ko waree moo koy defal boppam, desu ko ca mën a yóbbaale. Am na ay farata yooyu mbooloo mi lay war, du ne kenn ku ne la war. Bu sottee rek ak ku ko mën di sottal wala ñu ko mën di sottal rek, ñëpp wàcc. Bu dee asaka nag duggul foofu, waaye mooy farata joj kenn ku ne moo koy defal boppam bu fekkee war na ko, lu mel ne julli juróom. Loolu mooy atteem. Wàccuwaay bi nag ci ponki lislaam yi la bokk. Ponki lislaam yi ni nu ko xamee muy juróom yooyu, asaka ci la bokk. Ponk nag wala keno, bees ko waxee ci mbir, lu ca munta ñàkk lay doon. Kon mooy ku boole wutoon asaka ci diineem, kon diineem du mën a taxaw. Ni ki nu xamee ne ku boole wutoon julli ci diineem, diineem du mën a taxaw, ndax lu ci ne ponk la, keno la.
Kon li njëkk a wone wàccuwaayam rek mooy nu xam ne ponk la, keno la ci diine ji. Xadis bu ñëpp xam: buniya al islaamu ala xams, shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa iqaami salaa, wa itaai zaka, wal xajj, wa sawmi ramadan. Xadis boobu mooy wone juróomi ponki diine ji. Leneen luy wone wàccuwaayam mooy ni ko Sëriñ Muntaxa waxe léegi, julli xam nanu ni mu toll, te néewaana bu Alquran tuddee julli te tuddaalewul asaka. Néewaana bu Alquran tuddee julli te tuddaalewul asaka, kon day wone solos asaka, ndax julli kenn nattablewut soloom, kenn nattablewut tolluwaayam ci biir diine. Bokk na ci liy wone tolluwaayam itam muy ku ko gàntu, ku gàntu asaka bañ koo génne te mu war ko, kilifa guy àttewoo ci lislaam, mooy bu am bu réew mi doon àttewoo ci lislaam, ñi yor àtteb réew mi danañ ko sañ a ga ci mu génne asaka, danañ ko sañ a jël ci moom sañ bañ. Bu lànkee sax mën nañoo xeex ak moom ba buñ ko ca rayoon sax dara du ca nekk. Loolu ci doxaliinu saxaaba yi lañu ko xamee. Bi fi yonent bi jógee, xam nanu ña bañoon a joxe asaka, ba Seydina Abu Bakr mi nekkoon xalifa waxtaan ak saxaaba yi, dañoo dëppoo ci ne asaka kenn mënu ko tàqale ak julli. Loolu la waxoon sax moom, dane kenn du tàqale julli ak asaka. Buñ ma nangu, buñ ma gàntuloon ak buum rek, ak buum gu ci waroon a bokk rek, buñ ma ko gàntuloon danaa xeex ak ñoom. Kon mooy ñoom saxaaba yi dëppoo woon nañ ci ne ku gàntu asaka bañ koo joxe danañ ko ca ga, bu laajee ñu xeex ak moom ñu xeex ak moom, buñ ko ca reyee itam dara du ca nekk. Loolu day wone solo su mu am lu toll noonu, kon lu am solo la ci biir diine. Leneen luy wane soloom itam mooy tëkku gu Yàlla tëkku, tëkku gu metti, tëkku gu metti gu mu tëkku ñiy gàntu asaka, mooy ku asaka war te du ko joxe. Xam nañ laaya jooju: walladina yaknizuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi adabin alim, yawma yuxma alayha fi naari jahannama fatukwa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, hada ma kanaztum li anfusikum faduqu ma kuntum taknizuun. Mooy kon ñiy gàntu am alal bañ cay joxe asaka, bu ëllëgee dañuy tàngal alal joojee, di leen ko ñaas ak di leen ko daas, di leen won ne lii mooy la ngeen doon denc, daan ca bañ a génne asaka. Yonent bi itam wax na ci xadis yi wuute di wone moom it xeetu mbugal wu ñàng wu ñuy mbugal, mbugal mu ñàng mu ñuy mbugal kook day ñàkk a joxe asaka. Am na foofu léeg-léeg danaan alalam jim doon bañ a joxe asaka dañ koy soppi jaan ju ñàng, mu laxasu ko naan ko: maay sa alal ji nga dencoon, maay sa alal ji nga dencoon bañ ko joxe asaka. Am feneen fu muy wax ne jëmmi alal ja nga bañoon a génnee asaka, bu dee ak jur la, bu dee giléem la, walay nag, walay xar, dañuy jëmmal yooya ñuy lor nit ki, di ko mbëkk ak di ko wéq ak di ko dañ. Yooyu yëpp day wane rek ne kon Yàlla tëkkoo na mbugal mu taratar koo xam ne asaka war na ko te du ko joxe. Loolu kon day wane, loolu lépp day wane solos asaka. Ponk la ci ponki diine yi. Fu Alquran tudde ñaare julli dana tuddaale asaka. Ku gàntu asaka sañees na ko caa ga ba mën caa xeex ak moom. Ku gàntu asaka itam bu ëllëgee dana yeyoo mbugalum Yàlla mu taratar. Lii njariñ yiñ ci xam nag yi ci nekk, njariñ yiñ ci mën a tudd yi nekk ci asaka, dañ naan am na ci lool day dellu ci jëmmi alal ji, am ci lool day dellu ci borom alal ji, am ci lool day dellu ci mbooloom jullit ñi. Jëmmi alal ji ci boppam, asaka Da koy sellal, da koy laabal. Sëriñ Muntaxa du wax na ko léegi, mooy alal ji nu génne asaka, asaka ji da koy sellal, da koy laabal, da koy yokk, da koy yokk. Wa ma aataytum min riban li yarbuwa fi amwali nnaasi fala yarbu inda Allah, wa ma aataytum min zakatin turiduuna wajha Allahi fa ulaika humul mud'ifuun. Kon mooy ñii bëgg a yokk seen alal ci anam yu Yàlla diglewut, du yokk, du yokk fa Yàlla. Ñii génne asaka ci seen alal nag, ñooña ñoo yokk seen alal. Loolu tam lu mën a sa dégg la. Li muy nuru mooy daa day wàññi ku lay nuru, waaye yonente bi wax na ci yeneen wax ne asaka du wàññi alal. Asaka ak joxe ngir Yàlla ci sa alal du ko wàññi. Du ko wàññi mooy day tax Yàlla def ci barke, te barke rek mooy li am solo dëgg-dëgg ci alal. Barke mooy rek njariñ, mooy njariñ. Ki am alal di ca génnee asaka, bu fekkee wute na ko nam ko war a wute ba noppi génne ca asaka, boobaa Yàlla mën na caa def barke buy tax mu ëpp njariñ ka ko gën a barile alal te demewut noona. Loolu yaakaar naa ne lu jara bàyyi xel la, ndax xëy na nit ñi lu bari lu leen di sóob ci yenn yoon yi mooy ñàkk bàyyi xel barke ci alal. Alal mën naa bari te du barkeel, mën naa néew itam te barkeel, te barkeel gi nag moo ci li am solo. Kon kii génnee asaka ci alalam, loola day tax Yàlla barkeelal alalam joojee. Loolu kon njariñ la luy dellu ci alal ji. Kii génne alal ji nag, kii génne asaka ji, moom it Yàlla da koy laabal, da koy laabal, da koy sellal. Bi muy digal yonente bi mu jël asaka yi, dana ko jëlal asaka yi, bu ko defee nga laabal leen ci, sellal leen ci. Xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kon day sellal nit ki, dana ko sellal ci jikko yu ñaaw, jikko yu bon, lu mel ne nay, jikko yu yées la bokk, jikko yu yées la bokk. Ba àgg ci Yàlla ne sax kuñ ko fegal rek ma xam ne lu mu bëggoon lu ne mën na koo am. Wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Kon di génne asaka bokk na ci li muy laabale nit ki koy génne, dana laabal ay jikkoom, rawatina ci jikko ji yées ci jikko yi wala ju bokk ci yées ci jikko yi muy nay. Njariñ luy dellu nag ci mbooloo mi, muy mbooloom jullit ñi, bokk na ci bu fekkee nit ñaa ngi génnee asaka ni ñu ko war a génnee, di ko dugal fa ñu ko war a dugal, loolu dana jur ak mbëggante, bëggante akuk déggoo dana ko jur ci mbooloom jullit mi. Ndax ki amut dana bëgg ki am, ndax mi ngi koy jox asaka ji nga xam ne Yàllaa ko waral ci moom. Bu boobaa mbañeel mën naa bañ a dox seen diggante, bu boobaa iñaan mën naa bañ a dox seen diggante. Ku amut bu gisee ku am te du ko taxawu, mën na koo iñaane, mën na koo bañ. Waaye bu fekkee mi ngi koy taxawu di ko jox asaka, kon ki ñaan googee mën na faa bañ a am, mbañeel ga mën na faa bañ a am. Ki ñaan day mel ne wàññiwut dara bu ca yemee, waaye mën naa wàññi, ndax ki iñaan mën naa weesu loolu. Ki iñaan bu yemee ci iñaan kese rek ci xolam, loolu xëy na moo cay loru, kam yi iñaane mën na caa bañ a loru, waaye nag mën na ko weesu, mën na ko weesu di jéem a sabab luy tax kam yi iñaane ñàkk la mu am. Moo tax ci Alquran gis nañ ci Suuratul Falaq: wa min charri xaasidin ida xasad. Mooy ki iñaan tey def pexe yuy tax la mu la nit ka am mu ñàkk ko, kooku moo jara muslu, moom la Yàlla wax ne nañ koy muslu. Kon iñaan daa mën a jëme ci loolu. Lii fànq iñaan nag lu ama am solo la ci biir am mbooloo, ci biir mbooloom jullit ñi. Te asaka bokk na ci liy fànq ak mbañeel, di fànq lu mel ne iñaan, di jur itam ak bëggante ak déggoo.
Bokk na ci it li muy def ci mbooloo mi muy wàññi ak ñàkk, jële fi ñàkk moom yaakaar.